Boo xam ne bu yeesal la solo yéene kaay naan man maa nga ca dialogue national ba de. Moom président dees na ko dalloo ni ki tey, tijji ko ni ki tey. Assise yaa ngay amee ca Sika. Askan wi war faa wax nag la ñuy xaar ci gouvernement ga, ñu gën a dëgëral système politique bu réew mi, ànd ci ay réforme, ab participation record am ca. Waaye nag ña nga xam ne dañoo boycotté seen jëfandukaay daal dëgër na. Tribune yéene kaay naan man balaa ngay dem ci ñooñu, ñu wax ci dialogue bi nga xam ne tey jii woote nañ ko. Yéene kaay bi des média bi naan man dialogue national la ñu woote, waaye ab dialogue politique la boo xam ne sikundik sikundik daal moo ca am, jommalaate, hypocrisie boo xam ne maar day taali, langaamu goo xam ne maar day taali. Ña Ousmane Sonko doon wooye ay résidu, ndax ñoo ñee dina jonoo ak ñoom, bokk ak ñoom taabal, wax ak ñoom. Opposition goo xam ne fi mu ne dafa daal di xaajaloo ba maar day taali, maar day taali, te dara xaajalew ko lu dul ay maam yoo xam ne daanaka ngénte luñ fekkee soppi ko dëj. Yéen kaay bi des média bi naan man ay leader bokk ci ay parti yóbbaale ma lank ne retraite moom duñ ko def, bëgg nekk arbitre nag wala sage diggante Jomaay Sonko ak nag opposition bii nga xam ne taxaw na temm, di ay ndaw yoo xam ne yu am pas-pas la wala Bougane Gueye Dany di ko incarné, Barthélémy Dias di ko incarné, Thierno Alassane Sall di ko incarné, Papa Djibril Fall di ko incarné, Thierno Bocoum di ko incarné. APR nag participer ci dialogue googee daanaka mooy daal di nangu daal lii ñu leen di teg ne lu war la, yoon la. Le parti mel ni ku naan man moo lu ca président Macky Sall man fi mu ne mbaggam yenu jàppoon lan daal di bàyyi. Dialogue boobee Aly Ngouille Ndiaye dana ca bokk, Abdoulaye Daouda Diallo dana ca bokk, ñoom ñaar ñëpp Sall ngaari lam tooro Bourguédé defoon na leen premier ministre. Dialogue boobee candidat bi président Macky Sall tabboon présidentielle 2024 yi da cay bokk, Amadou Ba. Dialogue boobee allié Sall ya, Parti socialiste, AFP, Rewmi, LD, PIT, LDR Yeesal bu Diagne Fada, ñoom ñëpp dañuy bokk. Dialogue boobee ay ancien député yu àndoon ak Sall dañuy bokk. Daanaka daal bu dee ab boycott da cay am, bàyyeekoo ca APR moom bariwul. Las yéene kaay naan man daanaka ñëppay dem ca dialogue ba de, ba mu des Macky Sall, Thierno Alassane Sall, Aïssata Tall Sall ak Bougane Gueye Dany ak ñamu àndal war a amal nag ak contre dialogue. Laas naan man ba ca Birima Mangara mani la ma nga ca dialogue ba. Tribune yéene kaay naan man ab contre dialogue dees na ko amal ni ki tey. Front NFA, rappel à l'ordre ak liggéeykat yi ñu dàq ca RTS ñooy amal contre dialogue boobee nga xam ne ay force vive ñoo fa nar a taxaw ni ki tey ngir naqarlu la nga xam ne ñoo ngi ko duppee ab tentative bu mise en scène ci wàllu consensus. L'évidence yéene kaay naan man contre dialogue mooy am. L'info naan kon bàyyeekoo nag ci ay force vive yoo xam ne ñoo ko wootee. Lii ko dajee naan man la ñuy xaar ca réforme ya bëri na. Critique yéene kaay naan man en tout cas dialogue boobee su amee même waxtu contre dialogue dina am, waaye contre dialogue boobee ay force vive ñoo koy amal, war a waxtaane ci seen biir laaj yi nga xam ne daana ko fuñ ko waxtaanee mer juddu fa. Bougane Gueye Dany njiital Gëm sa bopp nag war a bokk ca contre dialogue boobee. Le Dakar waa naan man moo ko annoncé en relief, naan man ña nga xam ni dañu leen fàtte te système bi fàtte leen, ñoo ñee lay ñaabar ñaabaree seeni baat, daal di càmbar nag waxtaanee seeni ñaxtu. L'Indépendant naan man force vive ya la de taxawal nan contre dialogue boo xam ni maar day taal yi. Le Point ci naan man ab initiative parallèle la boo xam ne bu daal di wanante ginnaaw lay doon ak dialogue bi. Ay thématique yu bëri ñu war ko caa waxtaanee, bokk na ci liberté publique yi nga xam ne dañu koo faagaagal ci mim réew, bokk na ci kon loi d'amnistie bi nga xam ne lépp la ñu war a daal di lem tàbbal géej, bokk na ci kon criminalisation borom ñaari tur yi. Source a naan man tension ah moom président Bass dana dialogué, waaye ñeneen dinañ def contre dialogue. Président dina dalal ay nit tey ca dialogue ba. Nouveau front alternative NFA, mouvement rappel à l'ordre, collectif RTS, liggéeykat yi ñu licencié ak yeneen i parti politique ak i mouvement citoyen dees na amal contre dialogue ni ki tey. Lan fay naqarlu neenu mooy semblant gi nga xam ne war na am ni ki tey. Les Éco naan man Barthélémy Dias ak Bougane Gueye Dany nañu àndal def nanu suuf daal ci cere nguur gi. Am nay waa APR yu ci nar a bokk. Moustapha Cissé Lo mënees na ko cee wàññi. Bougane Gueye Dany war a jiital force vive ya 10 heures, Barthélémy Dias géré contre offensive ba ngoon nga. APR moom faase boppam ca espace ba. Le Quotidien naan man projet ba changé wul de. Dialogue politique ya fi amoon moo ne ci réew mi 2021, 2023 ba 2025, même TDR yi ma ni la moom lañ jébbalewaat. Daanaka même waxtaan yi la ñuy waxtaanaat ci dialogue yi rek. Ancien boycotteur yi di organiser wu, ancien organisateur yi di boycotté, lii moo ci soppiku. Pastef ak APR soppi konte ay rôle. Abdoulaye Daouda Diallo nag bu doon sëy la digganteem ak Sall jeex na. Président Diomaye nag ñu koy xaar ci recommandation yii ñu appliqué ko fa yàllaahu. Dees na waxtaanee nag fichier électoral ba, waaye nag ay limite ci inscription automatique ba da ca am. Sud Quotidien naan man waxtu woowu moom Ousmane Sonko Ma nga naan Sénégal a ngi ni copp taxaw de ak lu mën a am. Jàppale ni réew maa ngi taxaw. Ousmane Sonko ci lànk gin lànkal ay aide militaire ak takkal gin dakkal financement multilatéraux yi ata ngi nii. Ma nga naan leen def ngeen ko lu ngeen ci gis. Sénégal boobaak léegi ma ni la mi ngi dund. Libération yéeni kaay naan man moom Ousmane Sonko ci wàllu reddition des comptes ma nga naan leen tension ci seenu xalaat ndax réew mi nag kenn du ko yore ci opacité. Premier ministre bu réewum Sénégal naan leen bien public bi nag dafa war a delluwaat ci askan wi, du ay intérêt privé. Ata ngi nii amul genn décaissement goo xam ne bàyyeekoo na bitim réew ñëw ci réew mi, waaye sant rek ndax ña ngay doxal. L'info naan man ci forum d'investissement fii Sénégal, moom Ousmane Sonko day ma ngay jayax Sénégal, di jay nag ay atu yi nga xam ne Sénégal mi am na ko, naan am nañu capacité wéeru si ñun, ku nu jox fekk ña nga ca, ku nu joxul fekk amal nañ suñu bopp. Sénégal mi ngi wéy di nekk réew moo xam ne intérêt am ci investisseur ci domaine bu mu mën a doon deñul, jeexul. Dootuñu wéy nag di tagg suñu bopp, waaye nag xam nañ suñu bopp te daanu wéy di def kéemtalaay kàttan ba gaa yi di ñu soxla fu mu mën a nekk, waaye tam ñu mënal suñu bopp ak lu mën a am. Tribune yéene kaay naan jàpp leen ni fonde geeg ndambe yi de fi mu ne mooy repas nationaux yu sénégalais yi sonn nañ ba maar de Italie. Yéene kaay bi des média bi naan man bul dem ak réseau international yu soxna yi RIF nga xam ne ña ngi leen di tàggat nag ci limitation risque catastrophe yi, waaye tam ñu adapté wu ci changement climatique yi, ñu jegleel ko soxna yi nga xam ne ñoo ne ca kaw ga te yëngu ci wàllu mbay, rawatina ñi nekk ci vallée fleuve Sénégal. Buñ sukkandikoo ci Koddu lu mi nga xam ne mooy présidente bu RIF, sabab gi du lenn lu dul kàttanal soxna yi nga xam ne ñoo ne ci vallée fleuve Sénégal bi, waaye tam soxna yi mën a jot ci information yi gën yi leen mën a jëmmal, kàttanal leen ngir nag seeni stratégie daal mën a dox. Waxtu woowu yenn kaayib des médias bi naan man tension, ay violence domestique yoo xam ni maar day taali moo am ci Sénégal, ñàkku kaaraange goo xam ne mi ngi mel ni tulleeg maale loo xam ne nag sikundiig sikundiig nan ba sonn, waaye saafara ko ci réew mi day daanaka doom bu góor la. Yéen kaayub des médias bi naan man moytu leen violence domestique yi, yéen a ngi attaqué ay honnête citoyen, di leen agressé anam woo xam ni maar day taal yi, di leen faat ci anam woo xam ne maar day taal yi, di sàcc seeni alal. Ñi ngi ci sàccum woto mi ci anam woo xam ni teey na xel. Am nag politique boo xam ne ci wàllu autosécurité la, mën naa tax nag violence yi daal di jeex, waaye attention, ndax violence yi ci réew mi mi ngi mel tulleeg maa leeg lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm teen doog jàmm.